Ni Sénégal ñu ngi presque ci seen 5 heures du matin, waaye kaa am na de lu Libération bind, Nabou Leye takk na si rib de.
Kali, xaaral ma taal caméra bi, nga def ma gros plan, ma simmeeku taxawal.
Ah.
Waaw, déedéet, waaye may ma, damay taal caméra bi, capturé kat yi, waaye bu ma kenn capturé, Kali, may ma sini bu neen laa def.
Ba fii ak suba ba police gën a leeral. Xaaral ba police gën a leeral.
Waa, bàyyi ma ma simmi, Kali.
Déedéet. Xaaral ba police gën a leeral. Mais Libération, Sénégalais yi bëri dañu ko teg fu sori, dañoo ne ñooñu duñu waxantu. Boo tëjee sa micro.
Kali, dimbali ma, Kali, ma def taa ma simmeeku.
Déet, déet, may ñu tuuti.
May ñu tuuti rek.
Dinañu laay
dinañu laay ba.
Kali, Nabou sañ naa def lii, Kali.
Waaw, danga may non, da ngay écho wala garaawut, mais yaa ngi écho de.
Waaw, danga may
Xaw ndax yéen a ngi kii, day écho. Ah gars yi, waxoon naa leen ko de, nee naa leen bu ñu defee garde à vue Nabou Leye, caaf xam na de. Démb laa leen ko waxoon. Ma ne leen Nabou Leye buñ ko defee garde à vue, protéger ko taxul de. Ma ne Nabou Leye buñ ko defee garde à vue, bu amul sëriñ dëgg, dañ koy jébbal procureur. Wax naa leen ko démb si guddi de, sunu dernière live. Lii ma gis Libération bind nag, Nabou Leye takk na si rib. Léegi nañ ko
Léegi nañ ko liir.
Waa, lii ko nampal ñu, dimbali ñu.
Waaw.
Ay Kali fuñ.
Libération mu ni la DIC sur les traces d'une exécution planifiée, maanaam daal rey gi lu nu waaj la. Loolu la Libération bind. La Libération nee nañu Abdoul Aziz Ba di Aziz Dabala, la principale cible, a été pistée puis tuée en tant que le jeune Wali. Ah, nee nañu Abdoul Aziz Ba, principale cible bi, a été pisté puis tué en même temps que le jeune Wali. Nee nañu six si sept suspects yi ñu jàppoon, six yi, ah, dont les téléphones bornés sur les lieux du crime, maanaam seen téléphone soriwutoon fu affaire bi am de, parce que xam nga sa téléphone tey, Sonatel bu bëggee xam Pape Mbaye fu mu nekk, dina ne Pape Mbaye jege woon na Dubaï, jege woon na Paris. Ba nu xoolee seen téléphone, fu mbir mi am jege woon nañu boor boobu de, soriwun fa de. Nee na six des sept suspects dont les téléphones bornés sur les lieux du crime après avoir échangé toute la journée. Ñu ne.
Kali ba, Kali, bàyyi may def namit nag, bàyyi onk yi ngir Yàlla, yërëm ma.
Déglul, eggaguma si Nabou Leye, déglul, tëjal sa micro, mu ngi écho. Ñu ne arrêté à Touba, Mamadou Lamine Diaw changé de version. Nee na j'ai pas agi seul, du man kottu maa ko def. Mujj naa wax de, nee na du moom kottu de. Nee na accusé na ki nga xam ne mooy Ousseynou Diaw. Accusé na Ousseynou Diaw qui le réfute de lui avoir remis l'arme du crime et profère des accusations sordides Contre les défunts. Ah, Ousseynou Diaw it taq na si rib de. Nee na pendant qu'elle prétendait, fii la Nabou Leye moom nag, fii partie bi, nee na pendant qu'elle prétendait dormir après avoir déposé Aziz Dabala chez lui, le téléphone de Nabou Leye borné sur la scène du double homicide. Parce que Nabou Leye dañ ko ne jamono jooju foo nekkoon? Mu ne maa ngi doon nelaw. Waaye ndeke Nabou Leye boobu nelawul de, jege woon na fu mbir mi xewee de. Maanaam kër gi nekk nii, Nabou Leye nekk à 100 mètres du kër di wax ak gaay. Te moom bañ ko laajee Nabou Leye ba mbir mi xewee foo nekk, mu ne maa ngi sama kër tëdd. Tëddul de, tëddul de, mu ngi woon ci wet bi di jokkoo téléphone gaay yi: mbaa pare ngeen, mbaa parewu leen, fu mbiri toll, lu ngeen def, lu ngeen defut. Nabou Leye, loolu la Libération bindi ba léegi, du waxu Kaliphone. Nee na pendant qu'elle prétendait dormir après avoir déposé Aziz Dabala chez lui, le téléphone de Nabou Leye borné sur la scène du double homicide. Parce que Nabou Leye moo yóbbu Aziz Dabala këram, waaye ba mu ko yóbbee këram, Nabou Leye ñibbiwul këram nelawi de, mu ngi woon toog ci angle koñ bi. Jamono ñooñu def seen affaire yi di faat ak di dóor ak di boom, Nabou Leye soriwu fa de, maanaam mun naam sax mu ngi leen doon dégg. Nee na sur la base de preuves techniques et d'échanges avec les amis, avec les mises en cause, la DIC la soupçonne d'avoir livré Aziz Dabala avant de faire découvrir les deux corps sans vie. Maanaam daal waa DIC lu nu jàpp ne Nabou Leye lu mu def mooy moo jébbal Aziz Dabala gaa yi de, ne gaa yi maa ngi yóbbu Aziz Dabala këram, mais bu ma ko yóbbee, bu ma génnee rek ñëw leen. Moo ko def de, si lu DIC wax, si lu Libération it wax. Ah, lii de la Libération bind, te journal bu mag la ci Sénégal, du waxu Kaliphone. Te journal bii di Libération sañul tuumaal lu mel ni Nabou Leye fekk day fen. Kon Nabou Leye buñ ko bàyyee suba mu ñëw porte leen plainte. Kon nag ba yeboo njabootu Nabou Leye ñi ko bëgg waajal ko ay fiso ki zippo lu kenn xamut, day wuy ji procureur de. Parce que journal bi
Kali, man damay xaru. Kali, damay dee de.
Sénégal am fa siège, te c'est des journalistes.
Damay xaru, Kali, damay xaru.
Ñooñu ñoo ko bind, nga xam ne day wër àdduna. Ñu ne Nabou Leye moo jël Aziz Dabala daa di koy yóbbu këram, mais ba mu ko yóbbee këram ba affaire yi di xew, Nabou Leye soriwul mbir mi. Mën naam sax mu ngi woon toog ci buntu kër gi wala ci angle koñ bi ci boutique Diallo bi, parce que moom laaj nañ ko waa mbir mi ba muy xew foo nekkoon. Nabou Leye mu ne maa ngi doon nelaw sama kër. Ñu ne ko ah, noo nelawee sa téléphone bi yaa ngi doon wax koo doon waxal? Mu muuma, parce que boobu Sonatel xam na kan la Nabou Leye doon waxal. Waa DIC nee nanu Nabou Leye daal moo jaay Aziz. Bu nu sukkandikoo ci Libération, Nabou Leye jaay Aziz, moo ko jox gaa yi de. Du samay wax, maa ngi jéggalu ba léegi. Mais man nee woon naa leen démb ci guddi, ma doog a ubbil micro bi Pape, il est 7 heures ci suba. Nee naa leen Nabou Leye dañ ko woo, bàyyi ko mu ñibbi, ñu woowaat ko, bàyyi ko mu ñibbi, ñu woowaat ko, téye ko. Lan laa leen waxoon démb? Ma ne leen jàpp leen ni caaf xëm na. Balaa police di def loolu, dama ne woon duma ci wax, Ma ne leen TikTok bi ñu si bëri nag daanuñu dem police wala gendarmerie wala tribunal. Ay clip la ñuy seetaan, ay fecc, ay bëre. Mais man dama si doon def yooyu, di dem di ñëw di dikk. Démb ñuy seetaan live ba démb suba heure bi, lii moo nekkoon sama wax. Yéen ñëpp ba ma leen ne Nabou Leye dañ ko def garde à vue, yéen ñëpp déggu leen ma ne ah, comme garde à vue la, xam naa affaire sécurité la. Am na ku dugg fii sax naan affaire sécurité, ma ne déet, bul eggali. Kan la woon? Am na ko fi duggoon de démb, Pape ne ko fi woon, mais am na ku duggoon ne Nabou Leye boo gisee ñu téye ko, affaire pour sécurité sa vie. Ma ne ko bul eggali, tegal foofu sa baaraam, bul eggali. Ku ñuy sécuriser sa vie duñ la def garde à vue. Seen kanam la woon. Ma ne leen bu ñu demee ba jël Nabou Leye def ko garde à vue, bu amut sens dina wuy ji procureur. Nii laa leen koy waxe woon démb. Man nag du magum xamoon naa ko, magum waxoon naa ko laa. Sa micro bi, patron, ñu ngi lay déglu.
Dugaat en résumé sànq may waxee yow ci yan point laa la jox en tant que policier, ay point technique. Man la ñen la mujjee waxal, ñen la mujjee fréquenté ak ñooñu seen téléphone, wax naa la ko sànq. Li ma dama wax ni moom ngay répété wax, dama ne la am na loo xam c'est techniquement simple pour sénégalais yi xam ci, pour ëllëg képp kuy defar nga xam li ngay def nga moytu. Nee naa la sànq, wax naa la ba la maa ngi yow ñu ngi wax téléphone te buñ coupé automatiquement maa ngi yow pour ñu repérer nañu yomb, parce que moment bi may wax xam nañ fu ma nekk yow, te moment bi may wax ak yow gars yi ñu ngi man. Est-ce que xam nga téléphone yi foog gars yi def attention, même su ma effacé samay WhatsApp message, gars yi buñ ko bëggee xam dañ koy xamaat. Moom moo tax sànq ma kontaan ba woowaat la, parce que li ma doon wax nii moom nga nekk di répété waat ak journal bi. Gars yi buñ fooyee xelu sénégalais yi, police Sénégal macha Allah, encore mention spéciale. Te li ma la wax rek, incha Allah bi gars yi nañ gis dëgg bi, te buñ toogee dañ xam ne Sénégal am na ay kàngam ci côté enquête, te éléments yi vraiment ils vont tout faire pour faire éclater la vérité. Parce que beneen affaire laa bëggoon wax, am na cas yoo xam ne ni même bu dul plainte, y a ce qu'on appelle le ministère public qui va faire de sorte que l'éclatement de la vérité soit connu. Lii nii même bu plainte amul, ministre de la justice moo am rôle boobu, parce que sénégalais yi ñoo moom droit boobu. Tey dafa leen war a jox dëgg bi, foog ñu xam information bu baax bi. Kon encore mention spéciale à la police sénégalaise, à nos enquêteurs, te ñu ngi leen di féliciter, ne wax na liggéey bi continuer, te nañ fexe ba mettre la main sur les malfaiteurs, ba mettre leen si fi ñu leen war a dugal. Te ngir Yàlla Sénégal nañ bàyyi affaire intervention. Sànq Zaldo wax na ko, man mii dal na ma, dal na keneen. Da ngay nekk Sénégal liggéey ba jàpp nit, billahi gars yi woote intervention. Intervention moo sonal Sénégal. Fii Amérique wala France amul droit doo fa jàpp la neex, gars yi jàpp la, gars yi dem def intervention woote parce que am na famille boo bokk wala am na koo xam. Loolu moo fi war a jeex. Ñoom ñoo ne jub jubal jubal. Kon ngir Yàlla li laay wala sol, bu police defee liggéeyam, procureur nañ def seen liggéey ak juge yi, jël la maximum ci peine bi ci war, jël la maximum ci peine bi ci war ci gars yi, dóor leen la maximum, kenn ku nekk xam sa bopp. Dañu wax dëgg, gis nga Dubaay bii di wax Pambay dal na ma sànq, man dugg naa ci taxi Dubaay fekk fa ay airport, filmé naa ko sax, dama ko jox taximan bi ne ko lii de moom moo ko xaw ma kan moo ko fi moom, ma jox ko taximan bi effectivement, parce que Dubaay boo fa demee taxi dafa may caméra, te loo fa sàcc ëllëg mën nañ la feeñ. Te nit da ngay jub, nañ yar doomu aadama yi. Sànq Pambay am na loo wax, ma dama ci gis sam bopp, parce que bi may def benn intervention en 2011, benn affaire criminologie, benn université privée, zone boo gis dafa am loo xam ne mooy simplification. Gis nga tey boo demee Mermoz, ñoom taluñu ay agressions yi ndaw nii, ñoom ñu ngi ci beneen dimension. Nga dem Almadi, ñooñu ñu ngi ci beneen dimension. Criminalité yu ndaw yi ay Grand Yoff nga koy gis, ay Pikine, ay Ginnaaw Raay yooyu, parce que loolu xam nga la ma fam jaay yamba du volet, affaire détail yu néew, ay drogue yu ndaw yooyu. Tey boo demee Almadi, booy seen problème xam nga lan la? Jël ay compte bancaire seen papa, lu ay oto, ay blow. Kenn ku nekk ak loo tal ak seen éducation. Problème yëpp problème éducation la. Nañ yar suñu bopp, yaraat suñu doom yi, nañ xool éducation de base bi, ñu jéem a xool nu ñu yaree suñu bopp. Gis nga boo fi indi woon 3 millions de policiers Sénégal, boo ko amoon tey 3 millions de policiers, xam nga c'est trop. Te nit ñi yaruñ seen bopp, yamalewuñ seen bëgg-bëgg. Chaque jour y aura des crimes yu mel ni, y aura des choses. Nañ xam suñu bopp, xam ñi ñuy fréquenté, te xam ne àdduna bii nii ku nekk yaay jàppale sa bopp. Dëkk bi Sénégal sécurité 100% amul, dama koy répété waat. Sécurité privée dafa am, mooy boo demee ba xam ne yow sa kaaraange doyul la, jëlal ay nit yu nekk à côté. États-Unis gi nii sécurité privée dafi dox, parce que am na loo état kese mënu koo gérer. Mais Kalima, encore une fois maa ngi félicité police sénégalaise, di leen félicité yéen ñi nga xam ne ni seen débat yéen a ngi ciy def lu amal njariñ société bi. Yàgg naa la ko man la nga chaque jour mën nañ indi ay débat yam TikTok pour jàngal doomu aadama yi la. Saagante rek ak xasante du métier, mais joxe information, yar nit ñi, yedd nit ñi ba ëllëg ku nekk xam fi ngay teg si tànk dafa baax. Parce que tey bitim réew boo xoolee détail yam Sénégal am fa, gars yi ku nekk da ngaa yar sa bopp, yamale say bëgg-bëgg, xam li nga moom nga jël ko, li nga moomul nga bàyyi ko doomu aadama bi. Loolu rek mooy affaire éducation kese de base la. Na waaju yeeraat seen doom yi.
Bu ñu yaraatee seen doom yi daal, defaraat jikko yi, ku nekk maandu, yem ci li nga yem, problème yu du am. Loolu rek la. Maa ngi félicité encore une fois.
Nabou Leye dey, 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 juróom-ñaari yoon laa ko wax. Nabou Leye, bés bu ma toroxalee ci kanamu Sénégalais yii ak défendre bu rëy bi ma ko fi défendre ak ndey yirim, dama bëgg a saaga nday de, te bëggaguma saaga ndax damay bañ nday Ami Touré yéeg dama pambaay dal leen kali muy def ak regaaru bandem bii. Ay Nabou Leye, Nabou Leye bu non, mënumaa gëm lii. Kali, fi mu ne sama tànk yi mi ngi mel ni lu paralysé, parce que xam nga Seneweb wax na, ñu foog ne dañuy fen, waaye Libération. Nabou Leye, sañ nga maa toroxal ci diggu Sénégalais. Yow Nabou Leye, sañ ngaa rey Aziz Dabala. Yow Nabou Leye, yow sañ ngaa bokk ci ñi rey Aziz Dabala. Nabou Leye, loolu du mën a am. Bu ma inna ma andre ma kolooje ma plongé reprise ci sa waay sali bu ko ma laay laay la laa mel za Touré mu ñëw. Nabou, sañ ngaa def lii? Laay laay la laa. Nabou de, bés boo reyee Aziz Dabala, dinañ la sajjal yaak seen waa kër, sajjum langu laayi fu góor jigéenu un an. Hey, Nabou Leye caga, xaaral sax ma teey. Kali, Nabou ngi këram. Man lii ba tey gëw ma ko. Man dik laay xaar, man dik laay xaar, man dik laay xaar, dikk, man dik laay xaar di wala Nabou ñu jàpp ko mu dem def réconciliation des faits, ma soog a gëm. Suma xel tey na nag, parce que man xam nga man barke alquraanu karim ak Yàlla bu ma yeew, man xaw ma Nabou Leye, xaw ma ko de. Daan naa ko gis ci sabar yi muy fecc di ambiance, waaye man miinuma ko. Waaye nii ma ko gisee bëtam yii, bi ma dégloo sànq, maa ngi la ne bi ma dégloo audio bi Adamo teg, mu naan lan la, xanaa du Aziz dafa war a dund rek te dee na. Ngeen naan ma c'est normal. Man nee naa la ci laa changé version, parce que Kaliphone, nit bu feebaree ngeen taxaw ci buntu hôpital bi faj bay bëgg a dee, docteur yi génn yuuxu, ñu ne dee na. Ku yuuxu ñu ne ko dafa war a dund, dafa dee noppaliku ne dafa war a dund. Mais sa xaritu benn bakken, sa xaritu benn bakken ak fi la Aziz Dabala teg ak ni la Aziz Dabala bëggee, ñu fekk ko jamat ko, yuuxuwuloo, përiyeewuloo, takkuloo ci deret gi.
Pape Mbaye.
Waaye.